Démb de, démb laa bàyyi àdduna Badara Gadiaga. Badara Gadiaga de démb jàkkaarloo Orchestre national la fa indiwoon.
Naby Vision.
Wax na fa lu ne, waaye man dara gënuma jaaxal lu dul buñ ne nous avons un premier ministre très bavard. Te man bavard, très bavard, man ça me rappelle man noo des bavard chaque jour ñu bind ma. Sama prof ki ñu doon jàngal, monsieur Diagne, école jàmm gën, chaque jour bu ñëwee man lay njëkk a rappelé Fatou Mané noo des bavard. Moom bu doon may diplôme moom xam naa ne man moom man Sénégal man kenn du ma raw si Badara Gadiaga. Ñu foog ne Badara Gadiaga pare na, ñu laaj ko ci 100 jours yi Badara Gadiaga elee mu wax mu ne 100 jours sans VAR, 100 jours sans VAR, 100 jours sans VAR. Loolu de mooy bilan. Ma woo sama xarit bi nag, xam nga damaa gaaw, daan na ko seetaan TFM, mu ne ma maa ngi koy xool. Ma ne ko yaa ngi koy xool? Mu ne ma désormais bu ñu xeetee TFM du tàkk. Ma ne ko ndax la? Mu ne ma li mu wax même bu dee dëgg la sax ñoo ko def dootoo leen tàkk. Ah, ñu xooli Amady Ndoye ba xam lu mu wax. Fi mu ne damaa soog samay bañ di ree nii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bukki yi sàngo deru bëy nag faaw ñu démasqué leen. Badara Gadiaga, naanal ndox mu sedd nga wanaasu féexal sa xol, sinon sa xol bi dina dee ak naqar.
Naby Vision.
Xol buy tàng ci président Ousmane Sonko, nga gëm Yàlla te noppal. Mbokk yi, ñu indi ay leeral. Ñi may wax ak yéen, maa ngi seetaan jàkkaarloo bi am ci TFM. Badara Gadiaga intervention bi nga xamante ne def na ko ci, nee na bilan bi nga xamante ne mooy 100 jours yi. Mu ne bilan bi am na lu baax, am na lu bon, waaye buy ngeen déglu bu baax nag li may wax. Nee na ñaar yu baax ñoo ci am. Ki nga xamante ni mooy président Diomaye Faye moom moo ko def, mooy lan? Wàllu diplomatie bi nga xamante ni mu ngi koy dox suñu diggante ak suñu dëkkandoo yi muy Afrique beeg yu mel noonu, mu ngi ci dox tànk jàmm, surtout ci côté CEDEAO. Beneen bi ci topp mooy dem gi nga xam dem na ko ci kilifa diine yi, di seet Serigne Mountakha ak seet sëñ Babacar Sy Mansour. Nee na ñaar yooyu lañ am ci bilan bu baax. Léegi nag man li ma metti ci yëfi rek mooy mbañeel gi nga xamante ni moom lay feeñal, te à chaque fois buy wax ngay sentir mbañeel googu. Gis nga dem gi nga xamante ne président Ousmane Sonko dem na ko ci xalifa généraux yi, li tudd ko sax Ousmane Sonko moom nee na li mu def dara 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 baaxu ci. Li tax ma ne nag bukki buy sàngoo deru bëy la, mooy ñi nga xamante ni ñoo fas yéene dox diggante président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko pour jéem ko yàq. Parce que boo xoolee au moins jéem na limal Ousmane président Diomaye lu baax, wax ni moo def, waaye Ousmane Sonko moom dara lu baax defu ci. Te ni mu waxee mooy Ousmane Sonko day yàqal Diomaye waaye defaralu ko. Ci intervention bi yëpp yëpp boo ci bu loo boo ko foo ko ci déglu rek mooy Ousmane Sonko moom lu bon rek lay def, lu bon rek lay def. Léegi nag bu fekkente ni Diomaye Faye lañ fal, Faluñu Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko mooy premier ministre, te lu bon rek lay def kay mooy Ousmane, mooy président Diomaye kay mooy dàqal Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Waaye amaana ma ni tuuti nga ci nga sa xol bu bon bii nga ne nga naan ndox te noppalu te gëm ni président Ousmane Sonko mooy doxal ak jàmm ak salaam nag ba doxal neex. Président Diomaye Faye indi bilan bu wóor te jaarale ko ci kan ki nga xam mooy premier ministre mooy Ousmane Sonko, nga noppalu. Gis nga genre Badara Gadiaga yi seeni wax dañ koy wodd defar ko ba nga xamante ne da nga naan kii kat li muy wax dëgg la, alors que naafeq gi nekk ci moom bul comprendre. Gis nga booy santi booy xool yeneen intervention yi bu ko yeneen nit yi dee def di wax Ousmane Sonko lu rafet wala di wax ci président Ousmane Sonko li mu doxal, li mu jotalagu doxalagul lu baax li ci am, da ngay sentir mbañeel ak boo caméra bi wane, xam naa caméraman bi daf ko sentir ci moom, da ngay sentir kanam gu ñëgg, kanam gu tàng, xol bu bon boo xamante ni mooy feeñ ci kanamu Badara Gadiaga, du ko mën sax muñ. Maanaam Ousmane Sonko noonam la, waaye nga noppalu te gëm Yàlla. Gis nga bu dee genre bugaan yi kër dof yi, ñoom bugaan dof la boo xamante da ngay xam ni kii ab dof la buy wax rek, buy taxawaalu, moom ay waxam jërta dóore sa doom, nit kuy wëndeelu la mook seen TV yooyu garaaw. Mais bu dee genre Badara Gadiaga yi nag dañuy wodd du defar laam layaam layaamal, nga naan kii li muy wax jub na, li muy wax sell na, alors que li muy wax dara baaxu ci. Li muy wax lépp waxi nit ku bon ak waxi xol bu bon ak ay kàcc kese moo ci nekk. Ousmane Sonko ba mu fi toogee ba léegi li mu fi teg lépp mën ko ay tànk yu jub yu leer yi mu fas yéene jëmale Sénégal kanam, ci lay commencé tox ay jéego, te incha allahu rabbi projet bi dina am ndam.
Naby Vision.
Nee nga nag projet yi amagul direct déclaration politique générale defagu ko Ousmane Sonko na bàyyi wax du ne wax nga ko dara yàq daram bi, maa ne nga gëm Yàlla te noppal te xam ni Ousmane Sonko Diomaye Faye ñooy ànd mandat bi ba mu jeex takk, incha allahu rabbi, jëmale Sénégal ci kanam bu wallahi lazim, teg ko ci ay raay yu wóor na, jub jubal jubbanti, incha allah, ba Sénégal am ndam ci li nga xamante ne loolu la ñu voté. Kon nag lii rek laa ne woon nañ ko leeral patriote te kii moom ñu xàmmee ko bu baax a baax, mooy naafeq bii nii may affiché fii ngeen di ko gis, mu ngi tudd Badara Gadiaga. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Damay interpeller le président Ousmane Sonko, ndax tey c'est l'homme politique qui m'intéresse, pas le premier ministre. Moo tax ma ne président Ousmane Sonko, président de Pastef. Ki nga xam ne mooy Cheikh Gadiaga, bu doon moom rek ak jëmmam ju xeebu jooju duñu wax ci moom, ndax moom tekkiwul dara. Jàpp naa ne c'est une personne insignifiante, te place am mooy ci wetu ñoom Boucher Ketchup, ci wetu ñoom Sidi Diop, ci wetu ñoom Xarañ Lo, Wally Seck. Moom foofu mooy place am. Mais bu ñuy wax ci lu sérieux, bu ñuy wax ci état, moom daa war a noppi. Waaye bu ngeen gisee ma wax ci moom, mooy moom ñi koy waxloo, man ñooñu lay tontu, du moom, waaye ñi nekk ci ginnaawam di ko waxloo ñoo ma intéressé. Ndax ñooñu tey benn objectif la ñu am, mooy président Ousmane Sonko bàyyi politique, nekk ci liggéey bi rek.
Naby Vision.
Bàyyi politique, ñoom loolu moo leen intéressé, parce que justement Ousmane Sonko empêche l'opposition d'exister sur le plan politique. Lii mooy seen problème. Kon nañu fexe ba am ay journalistes yu ñuy waxloo pour que Ousmane Sonko bàyyi leen le terrain politique. Ndax Ousmane Sonko mu ngi liggéey wala du liggéey, loolu wax bu jàqu la, mooy géej am na ndox. Waaye loolu ñu bëgg mooy exister sur le plan politique, loolu président Ousmane Sonko du leen ko may. Jamais. Le président Ousmane Sonko ne doit jamais déserter le champ politique, ndax politique moo leen andi fi ñu toll tey. Te opposition bi mënta exister mukk fii rek président Ousmane Sonko mu ngi politique. Donc ñoom tey loolu mooy seen problème. Kon lépp lu ñu mën ci ay pexe pour Ousmane Sonko bàyyi politique bi, daañ ko def. Mais ce serait une erreur. Ousmane, bul mës a bàyyi politique bi. Empêche cette opposition médiocre, empêche cette opposition qui ne vaut absolument rien d'exister au Sénégal. Ba bés bu ñuy am opposition boo xam ne day nekk une opposition responsable, une opposition boo xam ne elle est consciente des enjeux politiques, géopolitiques, économiques. Mais opposition bii ñu am nii, ay Thierno Bocoum ak ay Bougane ak ay kenn xamul, ñooñu amatuñu place Sénégal.
Naby Vision.
Beneen bi ci topp mooy gis naa ay quelques personnes nee nañ dañuy manifester à Dakar pour exiger le départ de la base militaire française au Sénégal. Sénégal du base militaire française rek moo fa nekk. Sénégal, américains yi am nañ fa base, ainsi de suite. Loolu ay coopération sécuritaire la yoo xam ne c'est du domaine exclusif de l'État. Léegi nag man damaa bëgg a xam, bu fekkee état du Sénégal moom day seetaan lii, maanaam day bàyyi ay aventuriers ñëw di ñu dicter ñun suñuy coopération militaire nu ñu ko war a doxee, ak ay aventuriers ñëw di ñu dicter ñun kan moo war a nekk Sénégal ak kan moo warul nekk Sénégal. Bu fekkee ne état du Sénégal da ko nar a accepter, ñu teel ñu ko wax, ñu xam ne ku nekk ñun nekkuñ ci benn état bu responsable. Parce que man dama jàpp ne un état responsable, te loolu dama ciy interpeller son excellence le président Bassirou Diomaye Faye à prendre toutes les mesures nécessaires pour punir ces gens-là qui ont osé défier l'état du Sénégal. Ndax ñun dañoo nommé état du Sénégal ne ko définir leen suñu politique sécuritaire, suñu politique militaire, ngeen définir ko, ñu jox leen mandat. Kon dama jàpp ne ñooñu tey bu fekkee yéen da ngeen ñëw bëgg a jalgati loolu noonu, ne yéen da ngeen di imposer état du Sénégal, état du Sénégal décider moom kan mooy nekk partenaire am ak kan moo dul nekk partenaire am, man dama jàpp ne loolu manquement la, loolu c'est anticonstitutionnel.
Naby Vision.
C'est anticonstitutionnel. Kon am na loo xam ne waruñu ko accepter. Maanaam kon ñun mën nañoo nangu suba ay samba boy génn manifester ne Sénégal dafa war a am relation militaire ak Azerbaïdjan, Sénégal dafa war a am relation militaire ak Corée du Nord. Maanaam bu ñu accepter ay nit mën a génn, maanaam ay aventurier mën a génn naan Sénégal na base militaire française yi jóge fii. Ay aventurier laa wax, maanaam ay aventurier ñoo xam ne amuñu benn mandat, ñoo xam ne duñu ay démembrement de l'État, génn di wax ci des dossiers aussi sensibles, secret défense. Loolu bis buñ ko nangoo, Suba mooy mën nañoo nangu yeneen aventurier génn manifester ne non, Sénégal dafa am relation ak Corée du Nord, Sénégal dafa fii dafa am ay base militaire Corée du Nord. Dama ne nous sommes dans un état, nekkuñ ci daïra. Lii c'est du sérieux, lii du ay caaxaan. Donc xaw ma ay urgence panafricaine, xaw ma ay nitu dëgg valeur, xaw ma lan ak lan. Dama bëgg ngeen yem, ngeen toog seen yëfu caaxaan yi, ngeen génn ci. Xam ne état du Sénégal en matière de sécurité nekk na état bi gën a responsable bi nga xam ne dañ koy tudd partout en Afrique.
Naby Vision.
Donc ñun suñuy officier duñu ay caaxaankat. Suñuy officiers, ils sont sortis des plus grandes écoles militaires dans le monde, que ce soit au Maroc, que ce soit en France, que ce soit aux États-Unis. Ñooñu duñu ay aventuriers, xam nañ ñu ñuy def. Nous faisons confiance à notre armée. Donc am na loo xam ne c'est du domaine exclusif de l'État. Bépp Sénégalais aventurier bu génnati di wax ci lu mel nii, nous demandons au président Bassirou Diomaye Faye, son excellence, de prendre toutes ses responsabilités.
Salaam salaam. Tey damay ñëw ci ñeenti nit, ci Thierno Bocoum, Badara Gadiaga, Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye. Ñeenti ñooñu nag dañu bokk li ñuy wooyee dénominateur commun, mooy loolu am na lu ñu bokk. Bu doon ca cosaan la ñuy dund ba tey, ñoom dañuy bokk ci ñu ñuy wooyee ñeeño yi. Parce que société africaine dans le passé dafa divisé, dafa am ñu ñuy wooyee garmi yi ak ñeneen ñi nga xam ne ni ñoo composé société bi. Garmi yi ñoom la ñu bëggoon ci ñoom ñu doon ay nit ñu jub, ay nit ñu ñeme, ay nit ñu tabe, maanaam jikko yu baax yëpp rek dañ ko doon xool ci garmi yi, ba nga xam ne ni ñoom ñoo doon boon buur yi, ñoom ñooy doon kilifa yi. Ñeneen ñi nag dañ leen bàyyi rek ñu leen di topp, di wut ci ñoom loo xam ne ni dañ koy am. Bu ngeen jëlee kaawu Lat Joor par exemple, ku nekk xam na ne nitu valeur la woon, moom garmi la woon, ndax ba mu ne Maalaw du gis rey, ba muy dem déqale, xam na ne dañ koy gañe, waaye kàddoom la doon bañ mu raw ko, mu rëcc.
Naby Vision.
Boo xoolee tamit jigéen ñu ndeer yi nga xam ne ni dañu boole seen bopp taal liberté ak jom ak lu ñuy nettali ëllëg, loolu moom moo tax ñu taal seen bopp daal di sacrifié wu. Loolu yàgg na am ci le rang social bi ñuy wooyee garmi. Bi islam ñëwee ba pare, colonisation bi ñëw, yooyu daf ko génnee, daf ko bouleverser, dafa bouleverser la société sénégalaise ba nga xam ne nii léegi problème rang social amatul, ñëpp la diine ji yamale. Bu dee islam, ku gën a ragal Yàlla yaa gën. Bu dee ci décolonisation bi, ñi gën a jàng am ay diplôme, ñooñu tamit ñoom ñooy féete kanam ci société bi. Waaye dafa am jikko yoo xam ne ni dafa topp yenn ci famille ñeeño yi. Ku mel ni par exemple Badara Gadiaga, barki démb mi ngi fi doon xas Youssou Ndour, tey mi ngi ànd ak moom di ko def lu ko neex, parce que xam na ni ci opposition la nekk, muy dal ci état. Ku mel ni Thierno Bocoum tamit noonu. Ku mel ni Bougane Gueye tamit wax na fi, waxati fi, waxati fi, li muy wax dañ devant tous les Sénégalais. Ku mel ni Cheikh Yérim Seck aussi même chose. Buur yi lay topp, di leen jéem a neexal, di leen laaj xaalis, di leen def chantage, di bind, di leen bindal ay livres, maanaam di leen jay pour que mu am dara. Donc société yi, ñoom famille yooyu dañu continuer ci tradition africaine, bien que ñu ngi ci actuellement ci modernité yi, mais jikko yu bon yooyu daf leen topp ba nga xam ne ni du ñu mën a doon ay nitu valeur. Du ñëpp nag, tey am na ci ñoo xam ne nii ci famille yooyu ma wax ay jàmbaar lañu. Du ñu dem sax ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu wooyee géer wala ay garmi di leen ñaan wala dara. Au contraire, géer yi sax ñooy dem, géer yi nga xam ne ni dañu am yenn jikko yi ñooy dem ci ñoom di leen ñaan, di leen soxla, di leen jaay ak yooyu. C'est-à-dire que société africaine bi noonu la tëddee woon. Dafa am ñoo xam ne nii même bu ñu amul sax dañ ay nitu valeur la ñuy doon. Ñooñu seen famille ñi ngi leen di continuer di leen yar, dañuy bëgg lu baax, bëgg ku baax, bëgg dëgg, bëgg fit. Ñooñu nag ñoo topp le président Ousmane Sonko, waaw, def ko nawle. Am nag ñeneen ñoo xam ne nii ñoom ñi ngi bokk ci yenn famille yi nga xam ne nii amuñu woon exigence ci wàllu valeur. Ñooñu tey ñoo fi nekk di opposé wu ci président Ousmane Sonko, parce que ay ñeneen ñoo leen yabal, ñu soxla ci ñoom alal, amuñu métier, amuñu liggéey, amuñu benn fonction, mosuñu assurer dara. Moo tax lu ñu leen defloo rek ñu def ko.
Li koy wane mooy seen pédanterie, seen làmmiñ bu rëy ak seen ku ci am benn costume wala ñaari costume rek ñëw ci télévision yi wane ko. Mais du ngeen gis mukk nitu valeur yi ñuy solu de manière extravagante. Ku mel ni par exemple, dama koy wax, le professeur Mamadou Diouf, simplement, simplement lay wax, simplement lay solu. Ku mel ni Cheikh Bamba Ndiaye, économiste, même chose. Ku ci mel ni le philosophe aussi Souleymane Bachir Diagne, simplement lay wax, simplement aussi lay solo. Mais ku ngeen gis rek mu rëy làmmiñ, ku mel ni Badara Gadiaga wala ku mel ni Cheikh Yérim Seck, bëgg solu pour naxaate, complexe d'infériorité la, complexe de culpabilité la, loolu kese la quoi, loolu.